Wuy man, àddunaa ngi lëndëm ba mel ni guddi wax set. May seen ay ferñeent yi sew yi taali jamono ëllëg. Ndax nit gëmatul moroom ma, bakkan di dund ci lu neexul Yàlla. Jigéen nangootul a sëy, góor takkatul jabar, mag yeddatul xele. Taal jàngu yi fay, xam-xam ak xàmmee réer. Lëndëm gu ànd ki lënd feeñ, nit ñi fal xo di raj raji ngir dërëm ak daraja àdduna ak aada ju bon. Rey diina di ko dunde, fàtte téere ndaxub taar. Ñu lankal Yàlla nangul sëriñ. Ee yow waajur, tetteel sa doom ci wéetal Yàlla ak sell. Defal ci moom téere lu jiitu muy të, dindil ci moom reewande bala muy réer. Ndax jamono bi feeñal njibar, dàq jàmm, yërmandeeg yeddeel, siis ak sikk feeñ. Ee yow sama soppe, xeppil say gët te nga jiital sa xel, bañ a jiital sa xol, te ni jàkk ci lii di bëgg a ñëw.
Lagal nii tey moom di nga ma may jàmm, ma xam ne may defal ñu xoolal eh. Seyni.
Waaw, ba jàmm.
Seyni, ñëwal.
Kër gi.
Seyni, rus naa la de. Seyni, rus naa la de. Mënatuma am jàmm sa kër. Mu ngi nii sama sàkket, wax ko mu bàyyi ko. Tere naa guddi, tere naa bëccëg nag. Barki démboo Njaay bañ muy métti laa yendoo, mu sonal na wit moom mii. Am na loo xam si nag moom mënu ma caa yegg ak yow ndax dëkkandoo moo tax su ma koy bañ dema ko bañ le. As gor nag kenn du ko topp ba mu sës. Seeni, yaral yaral fii la del na ma sa kër gee.
Sey waay.
Ndalaay.
Naka yite yi?
Barikalla.
Alhamdulilah.
Naka yaram bi?
Sant bu baax a baax.
Ndalaay.
Naka coono yi?
Barikalla.
Alhamdulilah.
Na nga def nag?
Barikalla.
Ndalaay.
Alhamdulilah.
Barikalla. Ah, yow kat moom da ngaa doxee waaxu trop nii. Mbaa jàmm?
Kër Moussa Diop laa jógee.
Ah.
Maam Jaara ak Fatlaay. Moom la seen ñaari doom yi jote woon. Ñu faf nungu coow la.
Loolu moom nu mu leen mën a dalee noonu?
Ah, xanaa benn waajur sañatu la weññi doomu jàmbur rek.
Seetal ma lii. Moo ne jamono bi léegi gis nga de nii la tëddee léegi. Bu njëkkaan xale dina def dara, yow mag mi nga am ca ndigalu joyanti ko, jubbanti ko, yar ko, te waajuram du la ci wax dara.
Wallaay. Wallaay.
Waaye ni muy dëkkee sama sàkket wii bu dégg ba suba ngoon mooy fu bal si sàkket wi di dóor bal ba, mënatuma ko koo may. Mënatuma sax am foo xam ne si mën naa fay au moins di fa jafandoo, di fa noppalukaay. Bayee sax jaadu sa bopp sa buntu kër ga, loolu poqatale sàkket ba fa la ñuy jaar. Xam ne loolu jaaduwul si as dëkkandoo. Chaque jour may fataka tafañ tafañ lu ne ma def ko. Tool laa jógee ñëw, amu sax fu may daloo, ñëw fekk sàkketoo fu ne bal dugg. Te jaaduwul lu dul moom mu topp balam bi di ko noppam yi kotom yi mel ne xobi ñebbe. Sama sàkketoo daal nga bàyyi ko par A ou par B, mën naa nekk wala mënta nekk.
Bu sooba Yàlla dootu fa ñëw. Waaye yow nag li nga def nii tey bett nga ma trop, ndax xool ak dëkkandoo dafa foor, te xam nga ni yow ñun ñëpp ay mbokk lañ. Benn bopp lañ, lu ñaaw xaju ci suñu diggante.
Ba nga ne ak dëkkandoo nag nga waroon a xam li may daj ci sama kër gee, ndax waroo ma koo teg.
Nga ñii ay xale doomu lañ, man magum jëmu mi xaman dama def loolu, te xamal ni xale xamul dara.
Xale xamul dara, te yow bala mel ni fu bal. Man daal du ma fi ñëwati. Chef de quartier nag bu ñëwee nee ko ñëwoon naa fi, na bàyyi sama sàkkit wii wala man ma xam na may def, man maa ngay dem nag.
Gis sooba Yàlla dootoo ko fi laaxal si. Momar, dama nga àggale ji sa fo dangay maytu nag bu baax. Billaahi njaboot rek moo sonn, njaboot a sonn.
Wallaahi.
Mais léegi njaboot yëpp ay jàmbur lañ.
Moo moo taxit Kaawteef.
Kenn sañut la def loolu. Wallaahi.
Kaawteef.
Billaahi.
Parce que jamono joo xam ne si.
Wallaahi.
Kenn mënut a fabu yar weñ doomu jàmbur. Kaawteef lu waay def boppam.
Lu waaye def rek boppam la ko def. Waaye yow itam nañ la jaajëfal, ndaxte bi nga nekkee imam ba tey lu foo gis rek loo nga xam ne lu ñaaw la, da ngay dem nga xafe ba mu rafet.
Amul solo, amul solo, amul amul solo. D'abord amul solo.
Foo gis benn xar-xar rek nga yor sa puso di ñaw rek dabb daax. Yal na la Yàlla fay rek. Lu waaye def rek boppam la ko def. Waaw kay.
Jërëjëf.
Yal na Yàlla guddal sa fan.
Jërëjëf.
Ñu déggante jàmm.
Yal na Yàlla
Waaw kay, jërëjëf, incha Allah, incha Allah, amiin, incha Allah.
Macha Allah.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Waa kii sama El Hadj.
Soxna Seeni.
Yaa ngi ci jàmm?
Na ngeen def?
Yaa ngi ci jàmm.
Alhamdulilah.
Ah, yow de yàggoo fa nga demoon.
Ah, dox farata yàggul yow tamit.
Ah, loolu la de moom.
Waaw, ndaka tàngaay bi nag?
Tàngaay baa ngi nii. Tooga ma may la ndox nga naan.
Waa kay. Ah, moom de dafa mel ni da doon tànn ceeb. Sonn naa de, waaye xaaral ma laalal ko ci tuuti rek.
Ah, xam naa ne sonn nga moom. Ku la bàyyi sax ngay tànn ceeb.
Sonn naa trop. Ah, yow tamit ci la nag, ci la nag. Alhamdulilah rabbil alamin. Jërëjëf waay. Waa kay.
Ah, instant bi dafa tàng moom.
Waaw. Waa Seeni, Pasila mi ma gis ak waaxu mu tàng mi mu jóge ci sama kër gi, lu xew, mbaa jàmm la?
Ah ndijaay, kooku de dara andi woonu ko lu dul laaxaan si Momar, ndax nee na Momar bu ñuy fubal ci seen ginnaaw kër gi day jël balam bi di ko dóor ci sàkketam beeg lu nekk, ba instant bi sàkketam ba yàqu na ba kenn xamul lu muy nuru. Lu ne wax na ko fi nag.
Man damay gént wala lan la? Momar Ndiaye sama mes moom lañ doon laaxal?
Waaw.
Seeni, est-ce que xam nga ni Momar ku ko soqiwul dina naaw? Momar Ndiaye laaxal nañ ko fi guddi, laaxal nañ ko fi bëccëg. Te gis nga bii paa nag duma ko ci bàyyi, ndax responsabilité bi ma am ci dëkk bi, Momar duma ko yàqal. Li may mujjee ak moom nag moo yóbbu ko daara ja.
Daara ndijaay? Nijaay, daara nga wax de, est-ce que yaa ngi xool lu baax li ngay wax? Momar mu ndaw mi nga yóbbu daara, li nga wax yaa ngi koy xool bu baax? Ki nga xam ne 7 at la am, 7 at nga ne danga koy yóbbu daara. Gis nga nag, musoo wax ma teg ci baat, waaye yóbbu daara boobu d'accord ma ci tey, d'accord ma ci suba.
Seeni, musuma wax nga teg ci baat, dëgg la, waaye boo ma xamul ba tey dootoo ma xam. Man ak yow dund na 20 at, war nga xam bu baax ni lu ma ni dinaa ko def, dinaa ko def. Te Momar Ndiaye fajar teel naa ko yóbbu daara ja.
Yow man nga ni loo bëgg rek doo ci may nit ñi jàmm, di nga ko def. Sa xëtër gi nga war a bàyyi te wàññi ni nga mel. Yow exemple nga ci dëkk bi, waroo mel nii. Waaye nag gis nga Momar demul daara tey, demul daara suba.
Gis nga Seeni, ku xamul buur saay na, ñu ni la buur dee na. Mënoo yow nag nga jéem a boole li la neex ak li la naqari, te nga xam ni kër gi genn geño moo fi am, te man maa koy takk. Momar Ndiaye fajar teel dinaa ko yóbbu daara ja. Samay wax na benn lay doon, du ñaar.
Jàppoo ko noonu rek dina baax. Loo ŋànk rek di nga ko dagg. Waaye nag man naa boole li ma neex ak li ma naqari, te xam yow moom dama lay comprendre rek. Bu ma dikkee fi ma jéem a waxtaan ak moom, loolu doo ko ne moo may arrangé. Xaaral ma jug man àggale ji sama añ ba.
Waaye yaay, kañ nga toog
Ah Momar, dara, damaa tëdd tëdd muy maa nelaw. Mën naa ñëw toog fii ak néeg bi mu tàngee nii. Mën naa ñëw toog fii rek, xam naa moo gën a féex.
Waaye wax ma rek mën na.
Ah, dëgg la Momar, ndax umpale woon ni dangay benn doom bu góor rek ci man, te dama laa bëgg lool. Bëgg gi ma la bëgg sax moo waral ma jël sama tur di la ko dàkkantale ba ñëpp di la wooyee Momar Sène. Waaye Momar, sa papa damaa nar a tàqaleeg yow, ndax nee na daf la yóbbu daara.
Daara? Yaay, man dama daara foofu ngay dem nawetaan ñëw ñëwaat. Yaay, man dama daara.
Dëgg la nag Momar, bul def lii, ndax soo defee nii man mi di sa yaay damay jaaxle, ndax sa papa kilifa la, te waxu kilifa nag waaw rek la sant. Ni mu ko waxee nañ ko ko defalee noonu, ndax xam nga ni moom dafa bëgg baatam, te waxu kilifa nag waaw rek la sant. Ni mu ko waxee nañ ko ko defalee noonu. Te nag laaxaan yu bari yi lay laaxaan kase moo tax mu la yóbbu daara. Te Momar, lu metti yàggul, te lu metti góor rek lay dal. Damaa bëgg foo nekk ngay takkoo ak muñ, foo nekk tamit del wax amin, ndax sama ñaan dina la fa fekk. Jërul jooy, jógal dem tëdd ba suba.
Jam fo heewi e dow golle bonɗe, enɗam boni, ndaare duna funti fuyni. Won heɓe woyoɓe kono won jalo.
Seeni, Seeni.
Naam nijaay.
Seeni, aca ñëw leen boog, mi ngi naaj.
Léegi ma pare.
Déedéet kay. Seeni, ba ma la yee ci fajaru mandat si Sarr ba léegi, ma jël si fi jàkka ja ba ñëw nga naan ma pareeguma. Waaye wax ma leneen waay. Ah, gaaw leen waay, gaawtu leen. Horaire baa ngi dem. Eh.
Laay waxal. Waaw Seyni, da ngay jooy? Xanaa xamoon bi ma sama baay di yóbbu daara ji, Momar mi moo ma magoon fuuf. Ah, noppi jooy waaye te ñaanal ko Yàlla léegi mu mokkal ñibbisi. Acca Momar, jël saak bi ñu dem. Wax sil waay, wax sil te nga bàyyi sa jooy yi. Seeni, man ngaa yem fii nga dellu ci liggéey bi ci kër gi. Xam naa duma fa yàgg, léegi ma dellu si insha Allah. Acca Momar, wax sil ñu dem.
Yaay, maa ngi dem. Waaw kay doom, foo jublu Yàlla fa yiw Yàlla jublu.
Aduna heli wali jali.